Jàmbur. Masseck ne ko: "Yow, damay couper sa micro, il faut nga déglu ma." Bi mu ibbiwaatee micro Baye Fall bi, Baye Fall bi saaga benn saaga, mais Masseck déggul saaga boobu. Baye Fall bi saagawaat. Bi mu saagawaatee Masseck, Masseck nag bi mu wàccee Baye Fall bi, au lieu que Masseck saaga Baye Fall bi, mais liñ naan accident de làmmiñ day am ci doomu aadama, mooy saytaane bu dee wax des fois saytaane bu lay dugal da lay dugal ci loo xamul. Masseck juum na wala juumut, mais moom dafa saaga Serigne Touba directement, parce que dafa tudd turu Serigne Touba ba pare teg ci saaga ndey bi. Le temps que Masseck di ñëwaat,
nga tegal ñu ko.
Am ñaari nit ñoo xam ne dañ doon dugg naan ko: "Jox ma parole." Masseck di leen coupé, di leen coupé. Bi mu coupé micro ñooñu ba pare, dafa bëggoon defaraat wax bi nag. Ci la commencé ñëwaat di expliquer, te dañ na wax bal la, bu la xasee ba rëcc rek jeex na. Mais moom dafa insulté Serigne Touba, te yow booy wax ak nit ba mu saaga la, mënoon na ko: "Yow Baye Fall bi, yow saagawaat Baye Fall bi." Mais turu Serigne Touba la tudd ba pare saagawaat. Mi ngi nii.
Ayca.